Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Laa ilaha illa Allah. Mbokki jullit yi, tafsir ab tey bii am na lu ko waral. Ñetti aaya yi lan fas yéene tafsir. Bu ma ñëwee ba ci troisième aaya bii nag, dinaa leen wax histoire bi nga xam ni moo xew démb, démb ci dimanche ji, ba tax tey jii ñu ubbi téereb Yàlla bi. Ndax benn waay daa wax démb wax joo xam ni wax joojee il faut ñu gaaral ko ci téereb Yàlla bii di Alquranul Karim, ndax moom moo nuy àtte. Nan leen dem bu soobee Yàlla, mbokki jullit yi, nan leen commencé tafsir bi insha Allahu taala. Yàlla subhanahu wa taala nee na fële ca Suuratu Taaha: wa yasalunaka, nee na yow yonantu bi, yow gaa yee ngi ñëw di la laaj, anil jibaali, ci montagne yi, nan lay demee bis bu yowmal qiyaam waree taxaw, bu àdduna waree tukki, waa montagne yi moom nu muy demee? Gaa yee ngi la koy laaj de. Yàlla ni ko fa qul, nee leen, wax leen ni yansifuha, dina ko faxas, rabbi, sama borom, nas fan sa faxas goo xam ni day set wicc wicc wicc, mbooleem montagne yi Yàlla da koy dégager bisub keroog. Waa Yàlla, kon suuf si kon nu muy mel? Yàlla ni fa yazaruha, bu boobaa nag seen borom Yàlla day bàyyi suuf si xaan, mu nekk benn parcelle, benn place boo xam ni sofan, day jub xoj. Moom daal moom day vide, lenn doo ko fi gis.
Inni kuntu min alzalimin.
Laa tara fiiha, doo gis ci kaw suuf, iwajan, ay jàdd jàdd, lu naan yoon wi fii la jàddeeg fële la jëm ak nangam sàngam, déedéet. Wala am tan, doo gis ay xur wala ay montagne, lenn daal doo ko gis. Allahu akbar, jub xoj. Yàlla ne yawma idin, bisub keroog nag, yattabiuuna daaiya, mbooleem nit ku ma mës a bind ci lañ war a toppe nag kay woote. Allahu akbar. Bisub keroog woote booba, ku mu neex nga ñëw, ku mu neexul di nga ñëw. Allahu akbar. Donte bu nu wootee julli dina am ñu ñëw, am ñu ñëwul, waaye Yàlla nee na woote googa moom yattabiuuna daaiya, ñépp yi wuy si wootekat ba, laa iwaja lahu, amul fenn fu ñuy jàdd wala loo xam ni mooy tax nit du ñëw ci woote ba. Déedéet, ku amoon programme bisub keroog sa programme ay renvoyé wu, du renvoyé wu sax nag, day fomb, day fomb. Yàlla ni nag wa xashaatil aswaatu lirrahman. Bokk julliti, fii nag laa bëgg nag ñu taxaw fi nag, ma nettali leen histoire bi. Bu ma leen nettalee histoire bi, allahu akbar, bu ma leen nettalee histoire bi daal di door a ñëw continuer, ndax Yàlla fii dani wa xashaatil aswaatu lirrahman. Démb mbokk julliti, ci dimanche ji, damaa gis benn waay boo xam ni mbooloo mu baree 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 bare dañ koo wër toog ngir mu wax leen ci diine, déglu leen la leen waa ji doon wax ci diine. Waa ji nee na leen buñ demee yowmal qiyaam, sëñ diw day jàkkaarloog Yàlla ni ko Yàlla foofu la njëkk defee yëfi reewande nag. Xoolal ko toll ni Yàlla nee na sëñ diw da nga naan Yàlla sëñ diw ni ko ah, Yàlla ni ko ah, nee na Yàlla da nga naan ah. Nee na mu ni ko waa man sama taalibe yii laa bëgg nga jël leen dal di ma leen di dugalal àjjana. Nee na Yàlla ne ko jëlal say taalibe nga dugal leen àjjana. Nee na mu xooli taalibeem yépp dal di leen di jël, dal di leen di dugal àjjana. Loola nag mbokk jullit nag nañ leen ko gaaral fii nag. Xoolal Yàlla li mu wax fii. Yàlla nee na wa xashaatil aswaatu lirrahman, mbooleem kàddu yi dañuy toroxlul Yàlla, mbooleem baat yi dañuy toroxlul Yàlla. Fala tasmau, doo fa dégg, illa hamsan, lu dul ñurum ñurum yi. Maanaam di nga gis koo xam ni sax ay tuñam a ngi jóg, nga jàpp ni kii daa bëgg a wax, waaye ñi ma wut a wax mukk, ñi ma wut a ñëpp gémmiñam naan day wax. Illa hamsan, bu demee daal ba nar a wax, ba nar a wax, di nga gis daal tuñ yi di kii muy ñurum ñurum yi, waaye du wax. Waa kii ndax dina jàkkaarloog Yàlla naa ko Yàlla lii wala Yàlla laa? Mbokk jullit yi, wallahi wax ji bari na lool, waaye yowmal qiyaam leneen la. Mbokk jullit yi, yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma idin lillah la Yàlla wax. Yàlla nañu Yàlla dimbali,